Faw mu teeri rek fa mu jëm bu xaw si Seex Omar.
Baay Muntaxa jërëjëf, yaa ma yar.
Ba may mën a jëf bàyyi ba mbiram fa fasal.
Baay Sawdatu Omaro.
Maa ko fekk gi gañu naan booru elmi. Maa ko fekk gi gañu naan booru elmi. Maa ko fekk gi gañu naan booru elmi. Ba ñëwee mu jox ma ma naan ki daa ko cey Omaro.
Baay Muntaxa jërëjëf, yaa ma yar ba may mën a jëf Baay Bas Baay Sawdatu
mbiram fa fasal. Cheikh Babou lente tuuri ri tulu toujours laaj ma seede ma wax bokku ndaa bi jox na ma sax daa ko bay ànd ak sawara.
Baay Muntaxa jërëjëf, yaa ma yar.
Ba may mën a jëf bàyyi ba mbiram fa fasal.
Baay Sawdatu Omaro.
Cheikh Babou Sakho nee na Alaaji Muntaxa Ndaw, dégg naa ci gi nga jaar bori Gàmbi ñépp la war xotu géej gi way ci lu wóor, loolu moo daje xadaru. Cheikh Babou Sakho nee na Seydi Muntaxa, li tax géej gi amoo ci benn problème, Yàlla moo digal géej gi, Yàlla moo digal mi ne ma ne nga teg bul xala dox doomu xutbu tànk ya sax géej ga jël ndigal sawaru. Cheikh Babou Sakho nee na loolu rek moo mën a am. Sëñ Muntaxa ñëw ci géej gi jàll. Cheikh Babou Sakho ne loolu rek moo mën a am, leneen mënut a am. Doomi xutbu faw mu dem, faw mu teeri rek fa mu jëm, xutbu xaw sa Cheikh Omaru. Cheikh Babou Sakho nee na nee bu naa ko muñ fa ma tax, waaye cat de Yàlla nga ko tër, Yàlla rek mooy ki fi sax ngëpp leen ci Cheikh Omaru, loolu rek moo mën a am. Doomi xutbu faw mu dem, faw mu teeri rek fa mu jëm, xutbu xaw sa Cheikh Omaru. Cheikh Babou Sakho ne na Seydi Bass, Seydi Basir Ndaw rijaal la buur bam da ndaw la dal lu wóor, xaw ma léegi lum da ci góor war na weesu del na siru. Mu ne Seydi Bass seedeel na ma sax moo bindul li jaasa bi tax Yàlla jox ma lis ma ba sax Yàlla Yàlla may dëhëru. Seydi Babou Sakho nee na Seydi Bass Alaaji Basiru rijaal la bu wér bam da ndaw la dal lu wóor, xaw ma léegi lum da ci góor war na deesu del na siru. Doomi xutbu kay dana faar, doomi xutbu kay dana faar.
Dëgg la, dëgg la, dëgg.
Day xami borom bi de buur, Yàlla def mu ma foor, loolu moo dajee xadaru. Seydi Alaaji Omar Ndaw, Seydi Babou Sakho ne Seydi Alaaji Omar Ndaw moo la yar ta mos du la xas, sa yaakaar yi du ko tas. Mu ne man Babou Sakho Ndaw ku ndaa bi jox na ma faas, maa ngi war a ànd ak nga waru. Parce que Alaaji Omar Ndaw moom daa tagg Yàlla, tagg Rasulillahi, Yàlla fayee ko Alaaji Babou Sakho mu tagg ko. Alaaji Babou Sakho tagg Alaaji Omar Ndaw, Yàlla fayee ko Seydina Ali mu tagg ko. Seydina Ali nag maqaamaam bi moom oyoful. Mohamed Dramé lay mooy loolu. Seydi Alaaji Babou Sakho maqaamaam bi moom oyoful, dafa diis diis umpewul, buñ ko dendalee nanguwul barke moom Abubakar. Aarif la moom bu xam boromam, imam sa waaji aarif la moom bu xam boromam, xam ne pee yi di fa moom, kum ci yar sa xol da nga xam nekk xaas Abubakar. Sidi Aliou Sakho nee na Aliyun seetal mi le mbër, mbër mi daan Iblis ci lu wér, daan bakkan itam mu ne nar kan la mooy Abubakar. Seydi Alaaji Babou Sakho, Sidi Aliou nee na daan na àdduna ci lu wér, fa bakkan ne cos soo ko dóor dóor ci suuf bànneex mu demir daan rajim Abubakar. Moo tax Sidi Aliou Sakho ne ngëptu leen ci mbay ba dëhër, martaba Siddiqu la yor, topp leen waxam bañ a ñër Seyxu Pir Abubakar. Mu ne Seydi Babou Sakho moom fa am sulami mu jaar yëg ba musul ci jabaar, boole ko yeneen asraar min rabbi Abubakaru, mboolem awliya kurama nu jaba u yeboo sama xaarifiina yeboo kama jàpp nañ Abubakaru. Moom fa am sulami mu jaar yëg ba musul ci jabaar, boole ko yeneen asraar min rabbi Abubakaru. Ndeysaan bi Seydi Ali woylo ba ci yàgg mu ne nag tabarakallah, jërëjëf, Yàlla bul ko ñàkkati, jërëjëf Seydina Aliou.
Jërë ngeen jëf, Yàlla bu leen ko ñàkkati. Seydi Aliou Sakho nee na ndax dama bëgg benn xasida boo xam ne moom moo ko way jagleel ko Seexuna Tijaani, xasida boo xam ne boo koy way day dugg ci xol yi direct ngir cafka gi ne ci xasida bi. Mu lañ bëgg yëkkati rajas ko rek ba mu daane ñox Seex Ibrahim dugg nag ci gàmmu bi. Buñ paree nag ñu soog a yeggal Habib yi tëj rek ñaan incha allah, ndax jamono ji ku ne xam ne daa xat te yitte yi bari lool, programme yi bari trop. Sidi Ali Sakho nee na nabaat bi fadli tariqika al anwaar fi qalbi man zakar huwa al asrar Seyxuna Tijaan, Seyxu Tijaan nabaat bi fadli طريقك الأنوار في قلب من زكى هو الأسرار. Cheikh Sidi Ali Sakho nee na Cheikh Tidiane يا سيدي قد صرتكم متعرضا بإناء قلبي إمتي أتارا. Cheikh Sidi Ali nee na Cheikh Tidiane ولد رسول مصطفى وملاذ قطب الورى له أدنى أوتار. Cheikh Tidiane Seyxuna Tijaan Sidi Ali nee na Cheikh Tidiane yaay xatmul wilaayati, xatmul wilaayati, xatmul wilaayati Cheikh Tidiane xatmul wilaayati Ahmadun li zawin sabatar fala raybun wala inkaaru wal xaatimi muallimun li maqaami ولقد نياقا كذا مختار Seyxu Tijaan Sidi Ali nee na Cheikh Tidiane هذا الوسيلة ما رأيت السبيل ومسيلة وبل فيدو قصار Sidi Ali Sakho nee na ومقالتي المحققة لا أرى من خير من فيدي يمتار. Cheikh Tidiane Seyxuna Tijaan Sidi Ali nee na الحقائق والمعارف لم يرى مما رأى حارت به أخبار. Sidi Ali nee na ولقد درى عن الغيول قد من ولايتي فردنا القفار نار اشتياقي في البعد إذا ستجان من علي مجنون ليلى خصمها يختار. Sidi Ali nee na قلبي إلى اسكندرية ما نوى كلا ولا وإلى دمس خدار. Seyxu Tijaan مالي إلى بغداد نيت زوجتي ولفاس ينوي قلبنا مسكار وثقى فؤادك سرقدا متميزا متواجدا بل زادك الخمار وخرفت ينسوق تيجان ينسوق تيجان ينسوق تيجان ينسوق تيجان ينسوق تيجان وخرجت من بحر المعارف لجة من علمه ولخيره أنهار. سيدي علي ومساقة الأقطاب سور مجاج في كل عصر فيدكم مدرار رب الوسيلة بسريعة وحقيقة ولسبي أنوار كيراس من إمام. Sidi Ali nee na déglu taalibe Seex yaa ngi ka xiraasimin wa tamaasinin wa ka xaafisin damraayin wa muhammadin anzar. Ñu ne ko Seydi Ali fu mu ne déedéet. Wa yaasin wa banaaniyin Wa mufaddalin karayaay wa katayibin basaaru. Seydi Ali fi ngeen di daar suudi saqaafi wa Muhammadin xaali kaza wa taami kubaaru. Abdul Wahab, Abdul Wahab, Walidu Ahmar qad xawaw li ijazati adaahum miqsaaru. Fa ulaikum abaana ajaban lahum bizawahirin wa bawatin aqmaaru. Seydi Ali naalu ijazata an al-imam wilayati zil qadmi haqqan utlibal akhrar. Ana taalibe Seex yi. Aha. Anwaar fi qalbi man zakar
huwa asrar.
Sidi Ali nee na naalul ijaazata an imam wilayati fil qadmi haqqan utlibal akhrar.
في قلبي من شك هو الأسرار.
Sidi Ali ne wa alutu bil wirdi Tijaani sarmadan abadan wali saxun lahu qarrara.
في
Sidi Ali Sakho wa
قلبي من شك هو الأسرار.
وألوت بالورد تجاني سرمدا أبدا ولي سخن له قرارا.
طريقك
الأنوار
هو الأسرار.
وأورده وأوراده وسقى. Sidi Ali ne noonu wa awraadu usqa atat an jaddi هذه الكرامة قالها أخيار. Ñu ne ko Seydi Aliou Seexu Tijaan fu mu jotee affaire yi, mu ne xam naa ko. Ñu ne ko bindal, mu ne wala daa abi samku min daala kunuza baada futuha qalahu al-muxtaar.
في طريقك الأنوار في قلبي من لك هو الأسرار.
Seydi Aliou Sakho Seydi Aliou Sakho nee na bu ngeen bëgg xam tariqa bi lan la, kaay leen lire sama xasida bi. Ñu ne ko bindal, mu ne kanzun mata wa bi rabbi kafuri yazhar bima wa bi rabbi abrar. Sayxu Tijaan, Sayxu Tijaan, Sayxu Tijaan, Sayxu Tijaan fawqa simaaki maqaamu Ahmad fardina fa bi wirdi yasulana afkar. Yow Seex Tijaan wa ata والدنيا تدرات ودلالة وفزان منارتها عسى الأقطار وأزال سبحة الظلمة وجالة بحقيقة كثرت بها أنوار وسبقت كل قوم في ميدانكم قطحا ولا لمقامكم تكرار بحقيقة قد جئت ما عجب به علومها وذو التقى أقمار وبقدمه وبكتمه وبطلسم أعلى المعارف والهلا قد حاروا فلج المعلى عن رجال الزمان أبدا وكنت مجللا تختار. سيف شريعة الشيخ والحقيقة الشيخ مولد ولمن أتاه وعصب مكسار. Taalibe Seex Sidi Ali waxati ñoom, mu ne xaaral ma wax taalibe Seex lu ñu mel. Mu ne dina mu ne mutaraakihun mutasaajidun mutakaashihun mutaqaadi'un mutasaddiqun mibru am taalibe Seex wali bi xelaqul hasiyati sarmadan yaa xalqatan jamaatul askar. Taalibe Seex kulluhum dawi naxli fi xalaqatihim li wasifatin wa li hadratil ijhaar. Cheikh Tidiane yatawaajaduna ñoom taalibe Seex ana taalibe Seex yatawaajaduna fa yaskuruna li xaaliqin yaa fawzuhum aswaatuhum mismaaru. Cheikh Tidiane mi def gaaya bi mu ne imdaadu. Sidi Ali ne imdaadu amat.
لكل برية بركاته سيدة بها صوار قد جعل في طلب الحقائق جولة لرجاله حبس الزبار وفهول معرفة فسيقي السابق والمداد من سيخنا دوار. سيدانينا لا ريب بولين سك رشيد ساخو بول سك إبراهيم بول سك كوي طالب سيخ بول سك سيخ تيانا في لا ريب أكمل سيخنا رتبنا الله لجميع من لجليل سيار ونكو سيدي علي وحني سيخ تيانا ميمونه والقطب شمس إمام والقطب شمس والقطب كواكب ولنجم إن شمس بدا إقوار. ñu ne ko misaal mi doy mu ne jëlaatal beneen wal qatlu bahrun wal qatlu bahrun wal qatlu bahrun wal qatlu bahrun. Cheikh Tidiane géej la wal qatlu bahrun rijaalu sumuukuhu. Yeneen gaa yi yàlla yi ñuy jëlee na ci biir géej te ku ne xam na ne géej jën bu génnee géej dafay faatu. Seydi Ali ne wal qatlu bahrun wa rijaalu sumuukuhu wa luzumu asmaakin bima ixbaar. Waa ñu ne ko Seydi Ali yow noo bëggee Seexu Tijaan muy déglu wa mahabbati li min bi kulli xalifatin lahdi wa xaalitu fi dami sarraar. Taalibe Seex yi Seydi Ali nee na bu leen weddi bu ngeen dajee ñi inkaar Seexu Tijaan nee na kaay ma jox leen conseil bi leen ciy génne. Ñu ne ko Seexu Tijaan lu ñu ci génne mu ne Seydi Ali ne fa iza laqiitum munkirina faltarida wal awliya azim bihim abhaaru. Seydi Ali Sakho nee na laa tunkiru لمسية ومسيئة والمنكرون لسيقنا فجار فتعرضوا بنايكم لفرادي ياتي لكم من فيدي أمطار. سيدي علي ساخو mami Sëriñ Muntaxa nee na madalana al islam wal kufra mahal بالنزيغ بالنزيغ لكل سماء
يقول لي المصطفى
محمد برايا بامبا ما دالنا الإسلام والكفر بالنزيغة بالنزيغ لكل سماء
يقول لي
Haji Baki sawaay nee na
سرا
وجارا في برايا. Bamba nee na laa yabudul محمد سرا وجارا سرا وجارا في برايا سمدايا
يقول لي المصطفى
محمد برايا. Bamba nee na Muhammadun fardun yafuuqu taamiya وفاق جمع والأدايا مغنيا.
يقول لي المصطفى
محمد برايا زمان يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في ضيق شديد التراكم. لا يا رسول الله يا أفضل الورى فها نحن في ضيق شديد التراكم. فها نحن في ضيق ولم نجد فارجا سوى الله والهادي لسبل المكارم. صدقت على ما قلت في حوض دين النار قريبا كما في البدر يا غير عين. إلهي فجل لنا أهل قريتي وعلى اتباع سنة في التراكم. Ah, yaakaar naa ñëpp bég na. Ah, kon Haji Ibrahim, bismillah.
الحمد لله الذي قائل في المحكم تنزيله: هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون؟ والصلاة والسلام على من قال: طلب العلم فريضة على كل مسلم والمسلمة، وعلى آله وصحبه الذين شادوا الدين ومن تبعهم تابعين تابعين لهم بإحسان إلى يوم وبعد. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, góor ak jigéen, di jiital ci nuyu bi al imam muy Alxaaji Sakho. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko jox wàcci waayam, di nuyu waa xadar bi yëpp, di nuyu ki nga xam ne moom moo organisé lu tedd lii, lu màgg lii, muy Cheikh Mouhammad sama turandoo, di ko nuyu bu baax, di ko ziyaara, di ñaan Yàlla lépp lu fi wàcc ci ay leer, yal na Yàlla dotti ko ci kawam, yal na ko Yàlla dooleel ci daraja Jawharatul Kamal. Di nuyu ñi ma àndal ñëpp. Mouhamadou Nasir, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la wax ne laa fudda fuuk wala shullal yadaak, allahu xalifati alayk. Nuyu si Ahmad Tidiane wa nuyu pël bële ja, ñu ngi lay nuyu bu baax. Nuyu Seydina Omar Yàlla, ñu ngi koy nuyu, ak yambar bi toog Mahamadou Bachir, bàyyi ko sañ ci maaw, ñu ngi koy nuyu bu baax. Mbaa xar bi mbëkku la, suñ doom bàjjan la moom tam, muy suñ bàjjan Zeynabu Sakho, ñu ngi koy nuyu bu baax baax moom tam. Nuyu si Ibrahim mii nga xam ne moo war a jàkkaarloog mbooloo mi, war a waxtaan ak ñoom ci thème boo xam ne Mouhamadou Nasir, thème bu am solo la te dangereux, thème bu ama am solo ci la nit war a wax, mooy man huwal insaan, doomu aadama mooy kan. Cheikh Ibrahim yëgal ne Yàlla subhaanahu wa taala dafa ne yonentu Yàlla Muhammad: wa qul lahum fi anfusihim xawlan baliixa. Yàlla dafa ne yonentu bi, yow yonentu Yàlla Muhammad, jàngalal nit ñi seen bopp, te bu ci gàttañ lu jàngalal seen bopp jàngal goo xam ne gu jotal la, jotal la, jotal la. Te doomu aadama li ràngoo ci biir doomu aadama la Yàlla wax yonentu sallallahu alayhi wasallam ne ko décortiquer ko. Te bul jàpp ne yonentu sallallahu alayhi wasallam rek la Yàlla wax. Dañuy wax ne al ibratu bi umumi lafsi la bi xusuusi sabab. Alquran nekkul ne ci yonentu sallallahu alayhi wasallam bi mu wàcc rek lay jagoo, day continuer, day wéy. Aye boobu tey yaay borom, yaa fi toogee taxawaay toogaayu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Dafa mel ni yow la Yàlla wax tey ne yow Sayyiduna Ibrahim ne la wa qul lahum, maanaam wa qul lana fi anfusina qawlan balixa. Li ne suñ bopp ci ay ajaib, décortiquer ñu lépp, ñu xam ñun ñooy kan. Bis bu ñu xamee ñun ñooy kan, xam suñ borom. Man arrafa nafsahu arrafa rabba. Képp ko xam sa borom, xam Yàlla subhaanahu wa taala. Ñu ngi lay déglu bu baax a baax a baax baax, déglu xol, di xerawlu bu baax a baax a baax, di xolloo indi. Mbokk jigéen ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen xaasal nuyu ñoom tam, ñoom ñooy lépp jigéen ñi, parce que ñoom la Yàlla teral. Doo gis ko màgg mukk, ko yëgatu ko am dara ji mukk, lu mooy ay yaay ba jumee ne Sayyidatuna Aïcha mu ngi ci ginnaaw. Xoolal kii ni mel daaw bi muy taxawee lii, xool leen ko daaw bi ngay taxawee lii, xam nga ne lii. Waaye léegi fi mu ne dafa doleeku ci zahir ak baatin, lépp a doleeku. Lu ko waral mooy Fatima bint Rasul. Macha Allah, yàlla na Yàlla barkeel. Waaw, di ñaan Yàlla, Yàlla may ñu ak dégg ñu mën ko xerewlu, te di ñaan nag nañ ko déglu ak déglu xol bu baax a baax a baax a baax, parce que li mu war a waxtaanee du lu yomb te lu naq di dégg la. Man huwal insaan, Cheikh Ibrahim, bismillah. Man huwal insaan. Di nuyu waa kay, maa ngi fàtte Mouhamad, Cheikh Mouhamadul Abdallah Ñoo ànd, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, moom mi nga xam ne tey moo fi suñ mag Cheikh Mouhamadul Amin, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax moom itam, ak képp koo xam ne bàyyeekoo na Caaxo ñëw teewee xadara bu teey bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Cheikh Ibrahim, bismillah. Man huwa al insaan, man huwa al insaan, laa ilaha illallah, man huwa al insaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di kontaan, di am mbégte ci seen dikk bi ngeen ñëw fii, di dolli am mbégte ci jàng yi ngeen jàng fii ak waxtaan wi. Di leen ñaanal Yàlla guddal seen fan, barkeel ko, jotal seen muraado. Di ñaanalaale ki taxawee affaire bi ba lii am, ndax li fi génn ci njëriñ ak li fi génn ci xam-xam
Allah
doy na dundee ren ba déwén. Te day baax itam nag, comme yéen bi ngeen di ñëw daaw, waxoon ngeen ne sëñ Ibrahima wax na ne bi mu fi ñëw daaw ñu bokk innamal musrikuuna najas. Tey bi muy ñëw mu bokk ci muslimiina ak muslimaateeg mu'miniina ak mu'minaate, xaanitaati, xaanitiina ak xaanitaat ba aaya ji jeex, mu bokk ci. Waaye nag est-ce que asafut musaafa bi mu jaar ba bàyyi ko fële dem fële? Musaafa boobu nag lu am solo la. Fexe ba fi nga jaar ba jéggi, keneen jaar fa jéggi, lu am solo la. Su ko defee waxtaan wi neex na lool, kontaan nañ. Waaye lii Seydi Rachid ma le wax naan monde bu ubbeeku la, tànk yaa ngi wax dafay gën di développé. Yow da ngay développé, da ngay dem sax ba jeex, doo yëg ne sax jeex nga. Si nga baatu xalifa li ko alxuraan indi, yaakaar naa defut ko maarifa, da koy def na kiira. Ndax nag am na ci maarifa, dafa ñëw na kiira. Mooy kon xilaafa gi li ci nekk yëpp kenn mënu ko, dafa am loo ci man, loolu nga cee doxal, parce que dafa li xilaafa gi laaj, dafa laaj temps, laaj nekk fi, te yow da ngay jeex, keneen ñëwaat. Xam nga yow da nga am temps booy dajeel, am kàttan goo am muy wàññeeku, am xàmmee goo am dem ba ca kanam dootoo sax xàmmee. Moo tax boo ci duggee rek da ngay dem ba ca kanam nga tuuti ngay laal, boo dawee rek dina bëri njëriñ. Waaye ñu ngi gën a am yaakaar, ndax ñu sëñ bi àndatoon muy Alaaji Baabu Saaxo radiyallahu anhu, yal na Yàlla yokk leeram. Lii yëpp moo ko sàkk indi fi. Lépp lu ci nit am barkeem la. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm. Maqaama boo ko wutal bu dul bi nga jox Alaaji Omar Ndaw doy na waar, ndax moom bi mu waxee ne maa ngi ko fekk géej gi ñu naan ba ruxel mi mu dëdi naan, baa ñëwee mu jox ma ma naan. Kon lam doon naan rek la ko jox mu naan, kon ñoo bokk luñ naan. Moom nag du ko waxal boppam, waaye yow yaa koy xammi, mën koy wax, gis ñim yar nga mën koy wax. Xam nga bu fekkee way na Alaaji Omar ne sirru lismi mooy ki ko yor, moo taxit ak ab kuréelam fees ak gaay Yàlla ba daj. Yàlla na weesu mun xasar, na romb lu ñuy mën a compte ba di ko takk. Waaye tey ji loolu feeñ na fi.
Ñii su fekkee dajee nañ ak Alaaji Baabu, liñ jëflanteeg moom bariwul, waaye ñi nekk gannaawam fuñ dem moo leen fa yóbbu. Te nag aqtaarul ardi fuñ fi dem fees ko dell ba keneen du fa am beneen place. Loolu na Yàlla yokk. Ibrahima, jërëjëf. Yooyu yëpp yiñ doon wax yëpp pour ñëwenti ci coono bi rek, ndax dafa am loo xam ne boo ciy dugg da ngay sonn. Man de sa baay su ma fa ñëwaat, lu ma bëgg ci waxtaan rek dina ko waxtaan, ndax dafa mel ni buñ dajeewaan dafa may éene lu bari ba du ànd ak sagom, ba mujjam ñemeetumaay am na waxtaan yooyu ñemeetuma cay àgg ak moom, ndax su ma ci àggee rek dina yëngatu te dina ko sonal. Noonu la meloon. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Su fekkee yaa tànnal sa bopp thème bi, thème bi nga tànn baax na, baax na lool, waaye diis na it nag. Su fekkee ki organisé moo ko tànn, tànn na thème bu naqadee leeral, thème bu xam ne dafa am solo lool, waaye dafa am niveau yooyu àgg buñ la ko leeralee nga mën koy enregistré. Am yoo xam ne nii soo fa nekkee wax ji lu mu bari bari doo ko mën a enregistré ndax doo xam lay yi. Waaye lu mën a xew rek kontaan nañ bu baax di gërëm. Yal na Yàlla fay leen, bindal leen tiyaabo. Yal na Yàlla nangu ngoonaar li, nangu lépp luñ ci def, nangu jàng yi, nangu ñaan yi. Yàlla ma mën a dimbale, Yàlla na leen dimbale, jotal leen seen muraadu saahir ak baatin. Xam-xam bi Yàlla na ngeen bokk ci ñi koy wisaare, di ko jox jaam Yàlla yi ñu di ko jëriñoo. Yàlla na ngeen bokk ci ñi ko naan, nandal.